Ok mbokki jullit, mbokki taalibe, seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Kon bàyyi leen ci xel, mu ngi noonu. Jaaro yi ma leen waxoon, wàññi nañ prix jaaro yi bu baax a baax a baax, ndax ci weeru koor lañ nekk, te weeru koor wi saa yu dikkee prix yi ma doon liggéey jaaro yi dama koy wàññi. Jaaro yi nag bàyyi leen ci xel, prix yi wàññi nañ ko bu baax a baax. Képp koo xam ne bëgg nga jaaro boo xamante ne jaaro wu yéeme la, jaaro yi mu ngi nii, bàyyi leen ci xel, wàññi nañ prix bi bu baax. Képp koo xamante ne ni jokkoo nañ, incha allahu taala, bu ñu déggantee ñu liggéeyal la jaaro bi, paquetel la ko, yónnee la jaaro bi. Kon mu ngi noonu, pour ngeen bàyyi ci xel baax a baax a baax a baax. Mu ngi noonu, liggéey nañ ci fi mu toll nii lu mat 10 yoo xamante ni pare na sax instant bi, yoo xamante ne mu ngi nii. Comme noonu lay demee, dañ koy liggéey rek daal di koy defal fii borom, paqueté ko, jox ko ko. Bàyyi leen ci xel nag, jaaro yi nag nekku ne dañ ko defar ba pare yëkkati ko di ko jaayee noonu, déedéet, weccee ko ko noonu, parce que jaaro yi dañuy bëgg bu borom bi ñu ko joxee rawxaan bi mu àndal ak ni ñu ko war a liggéey, dañ koy liggéey ba mu mat. Suñ ko liggéey ba mat na, def ko ci paquet, paqueté ko, jox borom, yónnee ko. Fi mu toll nii instant bi 10 lañ ci defaragum, yeneen yi ci des nii defar nañ ko.